Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam, foo mën a nekk ñoo ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gu yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira. Rawatina nag yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifa, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Tey nag ñu ngi ñëw di waxtaan yéen ci garab gu ñuy wax ngeer. Ngeer di wax nag Darou Salam Chifa, ñi laaj ba xam dana seetam de. Darou Salam Chifa dana seet, bu la seetalee wax la sa sarax, yaa xam foo mokk mën a defe ji nga dem defe ji ko fa. Te nit ki nag pour mu am sarax, bu xam saraxam daa baax ci moom lool. Nit ki daa war xam saraxam, bu ko defee man di ko def, bu ko defee li tëju ji moom lépp daal war di ubbeeku. Kon ñoo ngi leen ziar bu baax. Ngeer nag ci la ñuy waxtaane tey. Ngeer muy garab goo xamante ni nii garab gu am solo la. Ngeer liñ ci njëkk wax mooy day faj soj. Bu amee soj, tàngalal ngëbal sa loxo ci loxo ngeer, nga wutal ngëbu loxo ci ngeer, nga togg ko ci litre ndox. Boo ko defee incha allah rabbi da nga tàggoo soj. Loolu lañ ciy njëkk a wax. Ngeer baax na ci loolu ñuy wax bronchite, waaye danga koy booleeg xob yu ñuy wax xobi ngañaka. Danga ciy jël sa ngëbu loxo bu ne ci rek, nga togg ci litre ndox, nga di ko naan genn wàllu kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Ngeer baax na ci asma. Asma bi ñuy wax, boo amee ngeer bëgg tàggoog asma, da ngay jël ngëbu loxo ci ngeer ak xottu butéel na nga koy booleel, ak ngëbu xottu butéel, nga togg ko ci litre ndox genn wàll, di ko jël genn wàllu kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Ngeer baax na ci góor goo xamante ni dafa néew doole ci sëy, waaye boo amee sa ngëbu loxo ci ngeer ba tey danga koy booleeg mbër boof, ngëbu loxo genn wàllu ngëbu loxo nga koy def, mbër boof ak ngeer lay ànd. Bu dee da nga néew doole ci sëy, nga togg ko ci litre ndox genn wàll, di ko jël genn wàllu kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Ba tey ngeer baax na ci koo xam tamit dafa dem ba mu mënut dara ci sëy, muy impuissance, waaye ba tey yaa ngi koy boole xobi mbër boof, di ko jël genn wàllu kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Ngeer ba tey baax na ci carie dentaire. Carie dentaire ñu ko amee, ngeer baax na ci ñoom, dañ koy def benn bouche ñu ko sex. Ba tey ngeer baax na ci mbuuraan. Bu amee mbuuraan tamit, bu Yàlla dogalee ngay jël ngeer léegi nga tàggoog mbuuraan moomu. Ba tey ngeer baax na ci enzyme, waaye bu fekkee nag amee enzyme da nga koy boole ak limon. Boo amee, boo ko toggee litre ndox, nga bu loxo nga ci togg litre ndox, nga jël ko genn wàllu kaas pajal ci limon, kooku dana faj enzyme. Ba tey ngeer day yokk mëni yu góor. Képp koo xam ne sa mëni yu wàññeeku na, ngeer mi da koy yokk. Ba tey ngeer baax na ci koo xam ne xelam tamit dafa wàññeeku. Baax na ci koo xam ne xelam dafa wàññeeku, moom da koy jël togg ko ci litre ndox nga bu loxo rek di ko jël, du ànd ak dara, moom ngeer rek lay doon. Ba tey ngeer mi baax na ci hémorroïde, waaye mi ngi ànd ak ngi gis nga koy booleel. Boo jëlee nga bu loxo ci ngi gis, jël nga bu loxo ci ngeer, nga togg ko ci litre ndox ak genn wàll, di ko jël genn wàllu kaas soo ndekkee, soo añee, boo reeree. Ba tey ngeer mi baax na ci wanent, wante reen bi nag ngay jël boobu boobaa reen bu tooy, boo ko amee nga xooj ko ci ndox moom kii nga di ko sëlmoo, dara gënu koo gaaw ci wanent. Kon ngeer njëriñam bari na te foo ko takk romb na ko. Ba tey ngeer baax na ci koo xamante ne ni day daanu ay rab, moom lañuy wax épilepsie, mbar feebun yooyu ku koy daanu day am reenu ngeer. Bu ci amee ñetti reen wala ñeent, mu ko togg ci litre ndox di ko jël genn wàllu kaas su ndekkee, su añee, su reere, kooku baax na ci. Ba tey Ngeer baax na ci saan ba saan. Ngeer reen bi baax na ci ku amee saan, reen bi lay jël togg ko ci litre ndox genn wàll, di ko jël genn wàllu kaas bu ndekkee, bu añee, bu reeree. Ba tey ngeer baax na ci ku jigéen joo xamante ni reegalam normal day ñëw di dagg-daggee, waaye reen bi lay jël boobaa togg ko ci litre ndox ak genn wàll, di ko jël su ndekkee, su añee, su reeree. Ba tey ngeer baax na ci koo xamante ne nii nag am sawam dafa wàññeeku, ki nga xam sawam dafa wàññeeku wala li muy saw bareetut, bu jëlee reenu ngeer togg ko ci litre ndox ak genn wàll, di ko jël genn wàllu kaas su ndekkee, su añee, su reeree, suñ borom mën na ko defal jàmm ba loolu mu ñàkkoon dil siwaat. Ngeer nag moom li ci gën a yéeme mooy képp koo xamante ne nii sa feebar bisub dimanche la commencé, bisub dimanche la sa feebar commencé, boo amee ngeer nga togg ko di ko naan, feebar boobu mën naa wér. Ndax ngeer dafa nekk garab goo xamante ni Yàlla dimanche la ko bind. Kon ku sa feebar commencé bisu dimanche nga am ngeer, ci loolu lay tëje, nga koy togg di ko naan, ci kàttanu suñ borom sa feebar boobu mën naa dem ba jeex. Kon ngeer moom lañuy indi tey muy lu am solo. Xamaa na dafa am ñu ko fi doon laaj, moo tax ñu tey jii ñu xëy waxtaan ci garabu ngeer, te ngeer yomb na lool ci réew mi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, gudd fan, wér géram, xéewal bu yaatu, defar àdduna ak àllaaxira, di ko sàkku ci yéen, ngeen ñaanal ñu jàmm ak gudd fan ak wér ak xéewal yaatu.